أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna mimma yufrixu alqalba wa yuthliju alsadra anna lilabdi rabban ismuhu shaafi. Bokk na ci mbir yi nga xam ni dafay sedd xolub ku gëm Yàlla di ko kontaanloo, mooy xam gu muy xam ak gëm gu muy gëm ni boroomam mi ko moom, kooku mooy Ashaafi. Bokk na ci ay turam tur wu ñuy tuddee Ashaafi, mooy ki nga xam ni mboolem tawat yi gaar am mbindeef ka ko mën a saafara kenn la, kooku mooy Ashaafi, muy sunu borom. Tawat nag muy feebar ndaw la ci ndawi sunu borom yi, waxtoomay jot mu ñëw, aw waxtoom jot mu dem. Kenn mënta fexe ba indi ko lu dul daa war a ñëw, kenn nit mënu koo dàq lu dul waxtu demam daa jot. Doomu aadama mii ma xam ak nim gaawee ci bew te bari tiitar, bu ko sun borom bàyyi woon lenn ci tawat du ko dal, muy wér rek di dem, di ngeen fi gis yenn xeeti mbewte ak wax yu ëpp yoo xam ni kenn mësta gis yu ni mel. Moo tax sunu borom léeg-léeg mu ñamal ko tuuti ci tawat, ci ab cër ci ay cëram di mitti, wala ay cër ci ay cëram di mitti, tax mu wane ak loof akuk doyadi ak yëg gu muy yëgaat màggaayu sunu borom tabaraka wa taala. Ba tax na tawat lu am solo la ci doomu aadama, dana ko ngalaat ba mbewte gi di wàññeeku, waaye tax na xelam delluwaat ci turu sunu borom wii nga xam ne Ashaafi, nga xam ne ku wér moo la wéral. Amut benn doom booy naan ci aduna, mbaa pikiir booy pikiiru ci aduna, mbaa hôpital booy dem ci aduna, mbaa médecin booy dem ci aduna, mbaa fiil yuñ la takkal ci aduna, mbaa sëriñ buñ la ñaanal ci aduna. Lu dul loolee lépp kenn rek ma nga sottal wér ga, muy sunu borom Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne Ashaafi. Wa illa li diw def ba wér, diw def na ko gën a feebar, li diw def ba jàcc kawlal ba, diw def na ko jaaree fa faatu. Garab gi nga naan ba wér, nit naan na ko feebaram gën a yëngatu. Kon am na loxo lu nekk ca gannaaw di yëngal yëf yi, muy loxo lu am kàttan, muy loxol Ashaafi mi nga xam ni ku feebar ku nekk moom moo la wéral. Bokk na ci sunu turu sunu borom yu yaakaarlu yi, ndax wax naa ni yaakaar day bu jógee ci dund ak doomu aadama dara dootu fa desati lu baax. Ndax ci sunu yëfi àdduna yi sax nit ki day yaakaar, kay liggéey la muy fayeeku la yaakaar, ka am doom njabootam la yaakaar, ka amub liggéey njariñ la lay yaakaar. Waaye sunu digganteeg sunu boroom it nag yaakaar ju rëy fa dox, muy faatu mu teral ñu gërëm ñu, yal na nu ko sunu boroom defal tabaraka wa taala. Yaakaar jooju moom la jaam bi di am ci turu sunu borom wii di Ashaafi, xam ne amul kenn kuy dund lu dul lenn ci ay tawat dana ko gaar. Tawat yooya nag su ko gaaree na yëg ni ka ko ko teg kooka mooy Ashaafi. Moo taxit moom mi ko tege moom rek moo ko mën a teggi. Ngëm-ngëm boobu bu ko nit ki amee, bu ko lenn ci tawat gaaree mu delluwaat ci turu sunu borom wii di Ashaafi, jafndu ca, yëlbu ca, toroxlu ca, ñaan ko ca moom sunu boroom, Yàlla may ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Te xam ngeen ni turu sunu borom yi daf ci am yoo xam ne rot na ci téereem bi di alquran, wala léeg-léeg jëf ya rot fa. Am na tur yoo xam ne ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay rot. Yooya bokk na ca Ashaafi ci xadiis ab Buxaari ak Muslim. Yonent bi doon na wax: allahumma rabba nnaasi adhibil ba'sa washfi anta shaafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yugaadiru saqaman. Yow sunu borom mi nga xam ni yaa moom nit ñi, tawat jii day maa ngi lay ñaan nga jële ko fi te saafara nguur sii, ndax yow dong yaay ashaafi, muy tur wi. La shifaa illa shifaa'uk, saafara mënta am ak fu mu mën a bàyyi ko ba wéral lu dul sak saafara. Shifaan, saafara lañ soxla soo xam ne la yugaadiru saqaman, leneen ci jàngoro du fa ba des. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa bu masaana tawat wala mu tawatle daan na ñaan ñaan gi di ko ko mocce. Ashaafi mooy ki nga xam ne mooy saafara. Ñu bari bu ñu waxee ashaafi nag lañ seen di xel njëkk a daj rek mooy tawati luy mitti. Fekk déedéet, doomu aadama am na yeneen xeeti tawat yoo xam ne mi ngi koy gaar te yëgu ko, wala sax ñu bari yëguñu ko. Moo tax turu shaafi wi am solo, ndax kat jàngoro gi nii ju ñu tuddee sikk sàkka mën a yóbbu nit ki ba mu nekk bi yéefar. Jàngoro ngi nii ju ñu tuddee añaan, soxor, bon, gaaw a mer ak xeeti jàngoro yooyu nga xam ni bokkut ak tànk buy metteeg bopp buy metteeg xol buy metti. Xeeti tawat yooyu nga xam ni bon, añaan, soxor, yooyu xeeti tawat ak sikk sàkk ak ñàkk gëm Yàlla, ay xeeti tawat la yoo xam ni bu ñuy lim feebar yi kenn du leen lim, te ñooy feebar yi gën a garaaw, ndax feebar yi mën a tàbbal nit sawara la, rawatina añaan. Kon taamu gi nit ki ni taamu di jafndu ci turu sunu borom wii di Ashaafi sabab lay doon ci tawat yooye yépp sunu borom tabaraka wa taala dimbali ko ca. Moo tax Ibrahim jaamam bu sell ba doon na wax ni wa ida maridtu fa huwa yashfin. Man de saye boo ngeen xam ni man moom feebar tiitalu ma, ndax saa su ma feebaree rek am naa docteur bu may faj. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Jamono bi Ibrahima di wax loolu, xeeti médecin yu foor yi am tey amun woon. Jamono ba mu koy wax, hôpital yu foor yi amun woon. Jamono bi mu koy wax, garab yu foor yi amun woon. Waaye feebar buy am rek gëm na ni day wér, parce que docteur bu mag bi nga xam ni bu lay faj fa nga nekk fa la lay fekk ci ndimbalam, kooku mooy Ashaafi. Moo tax jaadu na jullit bu nekk mu xam te bàyyi xel turu sunu borom bu màgg wii nga xamante ni moom mooy Ashaafi, nga xam ni képp ku tawat moom sunu borom tabaraka wa taala gis na la, xam na la, te mooy ki la mën a saafara. Loolu nag tekkiwut nit ki dafay feebar rek bañ a jël benn garab. Déedéet, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani jàngoro joo gis am na lu koy saafara. Kon nag sabab lu leen te wuti saafara, ku daj saafara sa borom bi wéral ko subhanahu wa taala, ndax borom bi tabaraka wa taala lu ne mën na ko, waaye nag lu ne dafa am ci lu mu koy jaarale. Kon bokk na ci yëf yi nga xam ne jaadu na ab julit gëm ko, mooy sunu borom tabaraka wa taala moom rek mooy Ashaafi, moo mën a saafara. Te wallahi ku xool adduna bi fi mu toll tey, jàngoro yi ni mu baree, nga xam ni ku tëdd ak ku tëddut rek a fi ne, waaye ñëpp a tawat. Koo gis am na lu muy jàmbat ci xeeti feebar yooyu ma lim te duñ ko limaale, muy añaan ak soxor ak rëy ak sikk sàkk ak bon ak yu ni mel, ak xeeti tawat yi nga xamante ni nag tey moom daanaka moo jaaxal ñëpp, ndax koo gis rek am na luy mitti ci yaram wax. Yàlla xam na ni subhaanahu wa taala ngëm gi nit ki war a gëm sunu boroom bu meloon nam war a mel ci aju ca kaw ak yaakaar ju mu yaakaar sunu borom di Ashaafi, néew na lu koy gaar mu julli ñaari rakka toroxlul sunu borom Yàlla, tàllal ay loxoom jafndu ci turam wii di Ashaafi, ñaan ko ca lu dul dana gis ci ay kéemaan lu seral ab xolam ba mu yëg ni ndekete benn fajkat moo am ci àdduna, kooku mooy sunu borom Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, tur wii di Ashaafi, xam gi ko jullit bi xam ba pare gëm ko, Sabab lay doon ci ni moom kat ndekete yor na benn médicament boo xamante ni kat fu mu jëm mën ko yóbbaale. Saa booy tukki yaa ngi yore médicament boobu di ko yóbbaale, di xaar tawat yegsi. Médicament bi mooy Ash-Shafi. La ko tàmbalee ci cati baaraam yi métti ba cati kawari bopp yi métti ca kaw, amut lu fay gaar ci xeeti tawati xaaj bii ak xeeti tawati xaaj bële, lu dul jaam bi day yëkkati ay loxoom, rawatina ci waxtu guddi, rawatina ci waxtu yii ñu nekk nga xam ni ñu ngi ci weeru koor, rawatina ci fukki fan yu mujj yii ñu nekk, rawatina ci bis yu tool yii ñu nekk nga xam ni bisab tey bii mi ngi tombeek bis ak ñaar fukkeel, guddik 27 bokk ci guddi yi yaakaarlu yi. Nu ciy jafndu di ñaan sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni mooy Ash-Shafi, Yàlla saafara ñu, saafara waale mboolem jullit boo xamante ni mi ngi tawat. Jaamab sunu boroom bii di yëkkati kàddu yi, jamono bi mu koy yëkkati mi ngi ko fekk mi ngi tawat. Di ñaan sunu boroom tey sàkku ku dégg kàddu gi it ñaanal ko borom bi tabaraka wa taala gën koo dolli wér. Te it keneen kum mën a doon ak fu mu mën a nekk, moo xam daa tëddam ma nga jug di dox, moo xam tawat ja daa yàgg wala yàggut, moo xam dafa mitti wala mittiwut, moo xam faju na ba sonn, moo xam day doog a tàmbali. Noo ngi ñaan sunu boroom bismihi shaafi an yashfiya, ci turam woowu di ash-Shaafi, mu saafara ko moom sunu boroom. Te wallahi Yàlla xam na ni bu nit ki gëmee tur wii di ash-Shaafi, dund ko ak lum mën a doon ci àdduna lu ko mën a gaar, ndax tawat ju mënta faju amut lu dul dee, comme ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, dee wala màggat ci riwaaya mu ni dee, ci riwaaya mu ni màggat, loolu di ma mënta faju. Waaye bu dee luy gaar, ay misaal yu bare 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 bari mënees na ko joxe ci ay nit yoo xamante ni tawat gaar na leen, waaye ba ñu delloo ci seen borom, toroxlul ko, ñaan ko, jafndu ci tur wi di Ash-Shafi ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ci ay kéemtaan ci ak wér loo xam ni borom bi tabaraka wa taala dong moo ko xam. Ab jaama ngi boo xam ni ba mu tawatee day ñaan na boromam ci Ash-Shafi, ba ñu demee ba di ko waaj a opéré gisatuñu dara ci yaram wa. Ab jaama ngi boo xam ni ba ñu xoolee tànk ba ba ni dañ koy dagg, ñaan na sunu borom ci waxtu guddi ci turam wi di Ash-Shafi ngir tànk bi muy taxawee di ko jaamoo sunu borom day bu ñu ko dagg. Ba ñu xëyee gis nañu tawat ji nee na mes. Ab jaama ngi day feebar na feebar xol ba ñu yaakaar ni dañ koy dindi, nga xamante ni dem na ba daanaka li ko dese ci dundam mooy faatu, comme ni ko médecin yi waxee, te kenn ca médecin yi di xaritam bu ko jege nga xam ne bu ko ñëpp naxoon kooko du ko nax, waaye ba mu jafndoo ci tur wi ñaan sunu boroom Ash-Shafi wéral na ko, ba mu noppee continué nay dund ba fii nuy wax mi ngi dund te leneen gaaru ko. Bañ a guddal la tax mën nañoo indi ay misaal yoo xam ni bu rotoon ñenn ci nit ñi dañuy yéemu ci borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy Ash-Shafi ak xeeti tawat yi mën a jaaxal doomu aadama te moom dara jaaxalu ko, ndax moom diggante xef ak xippi wala ko gën a gaaw dana ci saafara jàngoro joo xam ni waa àdduna mën nañ cee def giir ak dund te mënuñu koo faj. Bokk na ci jeexintal yi nga xam ni gëm tur wi dana ko def muy Ash-Shafi, mooy nit ki day gëm ni même garab yi buñ ko naanee, même piqûre bu duggee ci biir, même médecin bu defee ay pexe, loola rek ay sabab la, waaye musabbib bi kay waral wér am kooku mooy Ash-Shafi, muy sunu borom. Bokk na ci jeexintal yi muy am mooy xelam day daal di dal. Loo néew néew doole, loo ñàkk-ñàkk, yëgal ni am nga loo xam ne tey moo gën a foor loola lépp. Ndax ki hémorroïde dal, ki cancer dal, ki diabète dal, ki hypertension dal, ki xeeti tawat yi nga xamante ni day waral nit tuur ndox di ko jafe, mboolem loo lim ci xeeti tawati àdduna bi, yëgal ni am na comprimé boo xam ni moo waroon a gën a cher ci àdduna ba pare gën a yomb, moo waroon a gën a jafe ba pare neex a gën a am, te moo gën a wóor ëpp sécurité jëfandikoo ci leneen loo jëfandikoo. Loolu mooy Ash-Shafi. Toroxlul sunu borom, ñaan ko, jafndul, yaakaaral, dëkk ci, amut ñaan benn yoon ba ñaareel ma ñetti yoon, Ni ngay jëlee garab di naan di naan ba yëg wér, noonu ngay jëlee tur wi jafndu ci di ci ñaan muy ashaafi ba keroog ngay gis wér. Noo ngi ñaan sunu borom bi asmaihi alxusna wa sifaatihi al ulya ak guddi yii ñu nekk bokk ci guddi yi gën a yaakaarlu ci weeru koor. Ñoo ngi koy ñaan moom sunu borom mboolem ku tawat ak kum mën a doon ak fu mu mën a nekk, Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal ko shifaan aajilan gayra ajil. Mboolem xeeti tawat yi nga xam ne moo jaaxal jullit ñi, Yàlla na leen ci sunu borom tabaraka wa taala musal ba bum leen gaar. Ñam ca jot a gaar, Yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala def mu nekk kafaara ci seeni bàkkaar te gaaw leen ca saafara ja. Ñam jot a yóbbu alaxira, Yàlla na borom bi dëkkal leen illiyin. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.